Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokk yi seetaan Sunugal 24, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi sidil wujud, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Ginnaaw loolu di wax ne dellu si waat nañ ak yéen nañ ko baaxoo def ci seen naafila di jour. Def nañ ko daaw, fekkee ren, def nañ ko daaw jéeg, fekkee daaw, def ko daaw jéeg, fekkaatu daaw. Kon Yàlla nangul ñu naafile tey gi nag mooy naafile fukkeelu fan, insha Allahu taala. Naafile gi nag ñeenti ràkk la. Ràkk bu nekk da ngay jàng faatihatul kitaab benn yoon, jàng ayatul kursi benn yoon, jàng suratul xadri muy inna anzalnaahu fii laylatul xadri 12 yoon. Nee nañ képp koo xam ne def nga naafile gi, suñu Borom subhaanahu wa taala dina la jéggal say bàkkaar balaa ngay toog fi nga, balaa ngay jóg fi nga xam ne foofu nga toogoon. Bàkkaar yi jëkk ak yi mujj yëpp daañ la ko jéggal ci jotaay bi nga xam ne fi nga sëlmalee bi nga jógee ko ci naafale gi. Waaye it dañ la bindal tiyaabooy 50 góor yoo xam ne nii saadiqiina la ñuy doon ak saa imiina. Naka doon tam léegi dañ la bindal tiyaabo yoo xam ne dana tolloog 70 soo daaw, mooy ñi nga xam ne dañoo dem xeex ci yoonu Yàlla ba dee ca. Naka noonu tam léegi balaa ngaa dee da nga gis li nga xam ne mooy sa kër ci àjjana. Waaye itam suñ Borom dina la dimbale ba nga ràmm lu mat 70 góor yoo xam ne nii dañoo eeyoo woon dugg safara, nga ràmmal leen ñi dem àjjana. Kon mbokk yi, loolu mooy seen naafale di naafaleeg juróom fukkeelu fan, incha Allahu taala. Bu ngeen ko defee nag, bu leen ñu fàtte ci ñaani, incha Allah. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.